Kon dafa am loo xamante ne jaamu Yàlla yi ñoo ko war a def gannaaw buñ nangulee weer bi. Moo tax jaamu Yàlla yi ñoom ñoo taxawee taxawaayu soomu Ramadan, mooy woor weeru koor. Loolu nag mooy agsi bi nga agsi ci wootekat bi. Dafa mel ni ci biir jaamu yi, wala boog nga ne ci biir jaamu Yàlla yi, li ngay def loo jaamu Yàlla bu fu mu la woo ne man jaamu Yàlla, yow jaamu Yàlla nga, te lépp loo def jaamu Yàlla bi moo la ko def loo. Luñ lan laa bëgg a wax mooy koor gi ñu def nii, yonent moo ñu ko def loo, du Yàlla moo ñu ko def loo, waaye yonent bi moo ñu ko def loo. Waaye loolu fàtte nga ko, dem nga sax yow Yàlla nga gën a gëm yonent bi. Julli yi ngay julli ke loo ko def loo, yonent bi moo la ko def loo. Aju nekk Yàlla bi ngay def, ndax néeg boobu mu ne moo jiitu si néeg yépp. Dem nañ sa ba ne tabax bu njëkk ba moom malaaka yi ko tabax. Kiraay kenn xamul kan lay jeex. Te waxoon naa leen démb, waxoon naa leen démb ci waxtaan yi ma doon def, ma ne jinni lu mu ñàkkul ñàkkul xam, malaaka moo ko gën a ñàkk xam. Waxoon naa leen ne jinni amul xam-xam, amul lenn lu fi jinni def, jinni amul waruwaay. Te nag waxoon naa leen tam si waxtaan yi, ma ne jinni sax amul tur la am, waaye soo ko bëggee firi nag dafa am looy dem abbi, te li ngay ab mënul dara, te li ngay abbu ba firee ko jinni moo gën li ngay ab ba firee ko malaaka. Li ngay ab ba firee ko jinni lu mu xamul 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 moo tane malaaka. Li ngay ab ba firee ko malaaka. Boo ko nisabee tam yow mi koy wax, li ngay nisab si jinni moo gën li ngay nisab si malaaka. Waxoon naa leen ne bu fekkee da nga ab ngir firi jinni, da ngay dem ab xaywaan yi. Jinne amul, waaye boo ko bëgg a firi da ngay dem ab xaywaan yi, jaan yeeg, mbaam yeeg, fas yeeg, nag yeeg, picc yeeg, loolu ngay dem ab firee ko jinni. Te loolu nu muy nit dundee dañ fa daje ñoom ñaar, te tur bu ne nit moo ko ko may. Mboolem melo yooyu, mboolem melo yooyu te ute seen melo yi, seen tur yépp nit moo leen ko may.
Wér.
Du Yàlla moo leen ko may, waaye nit moo leen ko may. Loolu la nit maye ba pare nag defaat ko nisab ci nelawam. Su nelawee mooy jinne. Te xam nga ne nelaw tam mënul dara. Nelaw mënul taxawal bâtiment, nelaw mënul taxawal yoon, nelaw mënul taxawal waruwaay, nelaw mënul samp kër. Moo dama leen jinni amul xam-xam, ma ne soo ko nisabe si nit ki mooy nelaw. Waaye nag loolu lu mu ñàkkul ñàkkul xam Moo gën a xam malaaka. Ma ne leen malaaka nag mooy dee. Moo tax malaaka tur rek la am, amul jëmm, amul melo. Mu ne képp ku dee sa tur kese ngay dese. Moo tax ma ne waaw, lu tax moom alxuraan moom bu muy tudd waxul mukk bindu ma nit ak jinni ak malaaka ngir ñu jaamu ma, waaye dafa génne malaaka fale ne bindu ma nit ak jinni, bindu ma jinn ak nit du ñu jaamu ma. Waaye bu muy wax nag dafa jiital jinni door indi nit, ndax nit moom nelaw la njëkke, nelaw nelaw na lu yàgg te yeewul. Loolu nag dafay am solo lool ñoo xam tam wax yi tam fan lay balee. Wax yi nga xamante ne tey mooy njàngale tey, te képp ku mooy njàngale boobu nekk sa ab réer, wax yow fan lay bale. Wax yu rafet yi, wax yu taaru yi, wax yu tënku nii si njub, fan lay bàyyeekoo? Nen wax yaa ngi bàyyeekoo si Yàlla. Loolu mooy nag mooy reera bi ñu la reeralaat. Alxuraan bii bàyyeekuwul mukk si yonent bi, waaye yonent moom da koy jotali, waaye alxuraan bi daal mu ngi bàyyeekoo si Yàlla. Te nag ñu waxoon la bu yàgg ne alxuraan wàcce nañ ko jumlatan, te biñ ko wàccee jumlatan boobu Yàlla pare na si. Wax yooyu naka lañ koy déggee? Ñu ne fan lañ ko wàcce nag? Ñu ngi ko wàcce nag si guddi laylatul xadri. Waxoon naa leen démb ma ne guddi boobu moo nekkoon jëmu yonent bi. Waaye nag bu fekkee danga ko firiwaat si maanaa, maanaam saxru ramadan bi dafay dellu si sidina Muhammad, guddi laylatul qadri nag dellu si rasulillahi. Rasulillahi nag dafa am lum teye war ko joxe. Moo tax naka la Sidina Muhammad jëlee saxru ramadan ba pare, jaami ñëw dugg si waat si biir saxru ramadan, ba mu dugal leen si biir ba pare bàyyi leen si biir dem jël laylatu xadri. Loolu ñaari mbir lay firi. Dafay firi baatin ak zahir. Jaam Yàlla dugg si nañ ci zahiram bi, mu ànd ak ñoom si zahir boobu nag mel comme ñoom. Waaye nag mu dem nag nëbbutuwaat si biir zahir boobu, taxaw si taxawaayu baatin, mooy rasulillahi. Moo tax bu ma doon firi sortu Ixlaas, ma dem bu mu yàgg ma ne leen lam yalid walam yulad mooy rasulillahi. Te njëkk muy doon lam yalid walam yulad dafa tudd Allahu samad, mooy ki ñu jublu. Ñëpp dañ ko jublu ut si ko. Kan lañ jublu? Kan la? Moo rasulillahi. Rasulillahi boobu nag kenn juru ko, waaye Sidna Muhammad moom dañ ko jur. Sidna Muhammad dañ ko jur, waaye rasulillahi kenn juru ko, te moom jurul kenn. Moo tax ma bu ma koy firi ma ne ñetti tur la am. Tur bi nag kenn du tax ne maa ko ko may. Ñetteel tur bi kenn du taxaw si kaw si maa ko ko may.
Muhammad dañ ko ko may, Sidina dañ ko ko may, waa Rasul kenn may ko sama Rasulullah. Baatu rasul boobu nag di firi ndaw bu bàyyi ko si Yàlla. Ñu ne ndaw buy bàyyi ko si Yàlla nag léegi jeex na, waaye ndaw jamono moom du jeex. Ndaw buy bàyyi ko si Yàlla nee na jeex na, waaye ndaw si jamono moom du jeex. Te ma waxoon si ginnaaw si waxtaan yi, ma ne leen jamono mooy Yàlla. Kon nëbbu nañ baat bi ba ne kii mooy ndaw jamono, kii mooy njiitu jamono. Waaye boo ne kii mooy ndaw Yàlla rek, indi nga jafe-jafe si xel yi ba kenn dootul nangu. Xoolal wax yi ni mu sewe. Kii mooy ndawu jamono. Moo tax képp ku taxaw ne man maay xutbu zaman bi, man maay xalifa Yàlla bi, maay yonente Yàlla bi, danga amul xam-xam moo tax nga waxee noonu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaye fekke na li nga wax waxaale na loolu yépp te kenn xamul loo wax.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Firil naa leen, ma ne leen furqaan mooy xarnu, mooy jamono. Quran, Quran, Quran mooy xarnu, xarnu nag mooy jamono. Furqaan nag mooy ndaw.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Mooy taqale dëgg ak caaxaan. Kon nag loolu dëggin la bu ñu war a bàyyi xel. Waaye képp ku taxaw, moo tax ma ne kenn dootul taxaw si kaw suuf ne man yonente laa. Ku ko wax da nga amul xam-xam. Waaye ne man may ndawu jamono tey, may borom jamono bi tey, maa jiitu si jamono tey, maay nit ku gën a mag tey si jamono. Loolu ku ne sañ na ko wax, ko ku fa àgg mën na ko wax. Waaye soo ko waxee nag, wax nga loo xamante ne bu fekkee ne amoo xam-xam boo ko waxee, da nga dellu ginnaaw. Ne loolu kenn du fa waxantu.
Wér, wallaay, wallaay.
Kon nag loolu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, ndax dafa bari ay wax yu dof yoo xamante ne dafa fees, yoo xam ne lépp dañ koy jëlee si nettali nga koy jëlee, di ko copier, di ko wax jaam yi, ndax dangaa copier lu baree bare bari. Balaa ma gën a gudd, fu ma bëgg a gudd duggaat foofu mooy lu bari, ñu bari ñu ngi koy woote woo, fekk dañ ko fi bind, luñ bind bàyyi ko fi nag. Loolu la bëgg a jëlaat ne lo comme loolu dina am, kon loolu war naa doon man. Comme yonent yi amoon nañ fi, kon yonent yi duñ dañ mukk di ñëw, kon man maay yonent bi diw, man maay Insa, wala man maay Muusa, wala man maay Mahdi bi ñu doon xaar, ndax diw ku mag la, ku naw la, te bind na si ne dina ñëw. Te man yëg naa ne dañ maa nelaw ñu dee man yaay Mahdi, damaa nelaw ñu dee man yow yaay Insa, kon Insa mooy man. Loolu yépp ñàkk am xam-xam te utoo ku la xamal mooy jur loolu.